صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum. Kon soxna Koura Gningue, ñu ngi lay nuyu ci micro Khidma 28 bu docteur Balla Mbacké Mboup. Moom moo fi dalal tey docteur yi ñu war a seq ak yéen li nga xam ne mooy journée de consultation bi fii ci cabinet médical Cheikh Mouhamadoul Bachir. Ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu soog a sooboog yow ci fi sëñ Moustapha Thiam ba daanele rek, yow nga sofe foofu incha allah, soxna Koura.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Waaw, di nuyu nag tonton Moustapha Thiam ñu fekk si. Ñun ñu ngi jóge Diourbel. Man maa ngi tudd Koura Gningue, présidente section féminine bu département de région de Diourbel. Waaw, bokk ci fédération bu région de Diourbel, waaw.
Soxna Koura, ginnaaw kàddu yu tedd yooyu nga nuyoo, laaj bi rek moom mooy ku ne xam na ne yor ku wàññiku, ñu koy wax handicapé, metti na, waaye am na ci ñoo xam ne la ñuy dund ñoom dootuñu sax tal seen bopp ndax njaboot gi leen Yàlla dénk te teg ci ñoom nattu. Defe naa ne ki nga wuuf rek doy na ci sëkk misaal, ndax mënoo tàqalikoog moom, faaw da nga koy uuf. Waaw, loolu rek laa ciy junj. Bu ko defee ñu bàyyi nga sofal sa kàddu foofu.
Dëgg la, waaw, loolu nga wax dëgg la, ndax man mii di yaayam rek handicapé laa, personne handicapé laa, handicapé moteur laa. Yàlla dogal jox ma doom ji muy sama taaw, suñ borom dogal ci lii mu ci dogal. Ma ànd cee gëm Yàlla gu ma sëkk nag, ndax suñ borom kum nëtta fay du la liggéeyloo, ndax dañ di mbindeef yoo xamante ne dañoo war a wàcc ci jamono, te kum ko wàccee ci yow rek, suñ borom kum ko wàccee ci yow xam na ne mën nga koo yor. Ñu ànd ceeg fierté nag, nangu ndogal lool, ñuy suñuy doom, ah, di suñuy nawle, ndax doom joo gis nawle la ci waajuram. Ah, ñuy wax nag ñun ñoo ngi leen di jàppale, di leen dimbali, waaye lancé biñ ci lancé mooy ni seeni bàppa di nu jàppale, ndax tey doom joo gis nga yor ko tey, baayam da lay bàyyeeg moom. Yow yaay ji yaay xool nooy def ba jàppale ko, yaay xool nooy def ba wutal koy partenaire, yaay xool nooy def ba am bay communiquer ak moom communication ba mën laa dégg. Waaye baay bi moom defe na bu ko amee mu mel nii rek, moom defe na ni daal bokku sax ci société bi wala bokku ci doom yi. Ñu ciy lancé appel nag bépp waayjur boo xamante ni papa nga, ndax fii boo gisee borom musóor yee fi ëpp, ñoom ñoo dox naaju tàng jër indi seeni doom ngir sàkku seen wér gi yaram. Man maa ngi dëkk ba Jurbel, Jurbel laa jóge, waaye grâce à tonton Moustapha Thiam mii moo tax tey suñu doom yi tey partenaires yi ñëw fi di leen seet si.
Ay soxna Koura, loolu tamit ñu préciser ci tamit ne bu yàpp yëpp meloon ni res moom semmiñ du ci am yoon. Am na baay yoo xam ne mérité nañ doon bàyyi. Bàyyi wuñ leen nag, gone yi ñu ngi leen di jàppale ci seen kemtalay kattan. Loolu tam ñu préciser ko ci bu baax a baax.
Waaw, baay yëpp bokkuñu, ndax yàpp yëpp buñ meloon ne res paako du ci am yoon. Am na ci baay yoo xamante ni ñu ngi ci ginnaaw yaay yi, waaye am na ci baay yoo xam ne it dañoo bàyyeeg yaay yi. Kon nag baay yi bàyyi rek yaay yi ñooñ tax ñu ñuy wax, waaye waxuñu baay yi nga xam ne ñu ngi topp ci ginnaaw yaay yi di leen jàppale, ndax doom ju mel ni yor ko rek responsabilité bu mag la.
Ndax ci dolli yow mi waajuram tam Yàlla teg la nattu tam.
Man mii waajuram tamit Yàlla teg ma nattu, man it may handicapé comme moom, waaye nag sentiruma sama bos ndax bosam. Sentiruma sama bos ndax bosam, ndax tax sentiruma sama bos, su ma sentiree sama bos rek du ma ko jàppale, du ma mën a compter ci moom benn kii.
Ndeysaan, soxna Kumba, bi ngay wax léegi sama xel dafa dem ci sëñ Samba radiyallahu taala anhu, buy leeral ne ahlul balaa laysa lahum misaanu, ñi suñ borom teg musiba wala balaa ñu muñ ko bu bis penc ba seen tuyaaba kenn du ko peese, dañ koy jóor rek ba ku melul ni ñoom da nga leen ñee bu bis penc ba. Waaw, loolu moo sentiment boobu moom animé bi ngay wax.
Waaw, loolu gis nañ ko ci ñoom, ndax ñoom ñi ñu Yàlla boole ñu suñuy doom seen dara jafewuñu. Lépp loo xam ne mébét nga ko ci ñoom sax day ba fu muy jóge sax doo ko xam, ndax Yàlla da lay won ne la ñii man maa leen yor, dama la koo dénk rek ngir nga toppatoo ko, ndax wàcc gi mu war a wàcc ci jamono. Waaye ñoom maa leen yoral sama bopp, te ku def ci ñoom it maa lay fayal sa bopp sama bopp. Kon tonton Moustapha Thiam mii dañ koy ñaan a gudd fan ak wér. Mi ngi liggéey nag liggéey bu boo xamante ni jaamu Yàlla gu ma sëkk la, ndax ñii dañoo bokk ci jaamu Yàlla yi.
Mu ciy jaamu Yàlla nag, ndax jaamu Yàllaa tax mu dajale fi ñii mu fi dajale, waaw.
Soxna Coura, laaj bu mujj bi rek mooy yow mi soxna Yàlla teg ci yow nattu boobu, am na soxna yoo xam ne ñi ngi ne cocc, boo leen xoolee dara jotu leen ci saayir, Yàlla nattoo leen borom kër boo xam ne way laago lay doon, Yàlla day muur bëtam. Am naa ci benn soxna bu ma xam day ràbb ay wantaayam di ko jaay di yor kër gi. Am na jigéen ñoo xam ne Yàlla da leen nattoo borom kër te terewul ñi ngi def kem talay kattan di ci jaamu Yàlla. Ban message nga leen di jëmale ñu yokk seen pas-pas, yokk seen yitte ci loolu, rawatina ñu yor doom joo xam ne daa wàññiku?
Waaw, loolu damay lancer appel ndax référence bi soriwut, ndax li tax soriwut mooy soxna Seynabou Ndiaye mi di soxnaas tonton Moustapha Thiam. Ginnaaw Yàlla moo yor xale yi muy aider les enfants, mooy seen directrice. Mu takk ndiggam nag jàppale jëkkëram ji, te jëkkëram ji moom la Yàlla teg nattu bi, moom mu laxasaay ndiggam topp ci ginnaawam, fu mu teg tànk mu teg fa tànk. Kon tey soxna Seynabou Ndiaye moom doy nañ suñu référence. May gën a lancer appel ci ñi nga xamante ni bii Yàlla dafa teg seeni jabar way laago wala seeni jëkkër way laago, buñ leen bàyyi, buñ leen boddi, nañ leen di jàppale fu ñu toll, ndax jàppale leen jàppale seen bopp la, jàppale ne payug Yàllaa ngi ci goo xamante ni amul benn laam-laamee.
Ànd dugg àjjanaa ngi ci.
Ànd dugg àjjanaa ngi ci tamit. Kon nag may lancer appel rek na yaay yi yërëm doom yi, bàyyi jàppale yaay yi, ñu mën leen a toppatoo ba li ñu ci namm lépp suñ borom defal nu ko. Ñuy woote nag la Jurbel la 14 novembre, ndax xale yu mel nii ñoom tonton Moustapha Thiam dañ fay ñëw fekk si nu. Suñu dikkee ñii moo bëgg njëkk a bokk ci association bi, moo ki ñuy wax Maam Thiat doomi Ndey Faatu, ma ànd ak soxna suñuy wax Awa Thiam, moom mi ngi soog di ñëw fii, ñoo jóge Jurbel. Waaye ñu ngi lancé appel nag di woo ñëpp, di taalal bonne volonté yëpp nag ji Jurbel la 14 novembre dañ fay initier tamit lu mel nii, te lépp grâce à tonton Moustapha Thiam ak soxna Seynabou Ndiaye. Maa ngi sant bu baax te gërëm bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.